واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يعين للصغير، واجعل قلوبنا على تواد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar ku ci nekk seen tur ak seen sant. Doon ñëwaat ak yéen tey ak ay kàddu soññe ci liggéey bi nga xamante ni FONCAB di Fondation Cheikh Ahmadou Bamba bi ngànk daara Serigne Touba yi nekk fii ci États-Unis ak Canada du Nord amal, ñu dëppee ko kër Serigne Touba fu ne, maanaam këru l'islam fu ne. Tey bu ñu waxee këru Serigne Touba fu ne, doon na ci l'islam fu ne, ndax tey dina doon bërëb yi nga xamante ni mbokk jullit yépp dinañ fa mën a ñëw jàngee fa diine, jàngee fa lislaam, liggéeyal Yàlla ci bërëb bu sell boobu. Te it dinañ fa dimbali néew bi doole yi. Dégg-dégg boobu FONCAB am tax na mu bëgg koo yaatal ci bépp mbokku jullit, bépp mbokku jullit, bàyyiwuñu benn tarixa, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah, ñu ngi la ciy woo ci liggéey boobu ngir ngeen ñëw jàpp ci. Ci noonee ci lañu teg ay sas ci bopp bu nekk mu tolloog ci limu $120 at bu nekk. $120 buñ koy xayma dafay mel ni dafay doon $10 weer bu nekk. Ñu xam ne loolu dina woyof ci bépp bokk jullit rek bu ci bëgg tàbbi. Noonu liggéey kër Serigne Touba fu ne, maanaam kër l'islam fu ne, kenn duma ci soññe ñaari yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
واجعل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم عافهم قدا، واجعل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات بازديادهم تقى.